Suratul asri yàlla day gëñ. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci asru li muy tekki. Ñu ne al asru mooy tàkkusaan, ndax waxtu yëpp waxtu tàkkusaan ci julli moo ci gën a foor. Ñu ne asru ji mi ngi ci namm maanaam julli ak tàkkusaan, julli yëpp foor nañ mais tàkkusaan a ci gën a foor, mooy salaatul wusta. Moo tax bi yàlla waxee ne xaafizu ala salawaati yëpp dugg, mu ne ah wa salaatul wusta. Kooku kon tàkkusaan ñu ne mooy salaatul wusta, mooy atful xaas alal aam. Moo tax yonentu bi bañ leen gawee keroog ca Xaybar, ñi soxlawal ko ba mu yéex a julli tàkkusaan, dafa leen a ñaan yàlla ne waaye ñii xéeféer yi yàlla na yàlla feesal seen biir ak safara, soxlawal nañu wala si julli julli gi gën muy salaatul wusta. Moom sax wax na ne man faatatu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Mu ne képp ku nekk ci sa soxlaay àdduna yu kenn xamut ba waxtu tàkkusaan faat la, muxtaar ma dem ba paase, jant bay so ak daroor yi ba nga door di ko julli ci lu dul benn nganta, mu ngi mel ni kuñ fekk nga toog sa njaboot ñi boom la boom sa alal deseetoo dara. Seex na Tijaani li muy tekki mooy li nga amoon ci lu baax lépp màbbu na. Mu ne yéex a julli tàkkusaan day màbbu jëf. Ba muy lim 20 yi màbbu jëf, borom duratul xariida andi ko, boo demee ci jawaahirul maani andi ko, boole na ca yéex a julli tàkkusaan. Kon nag lu waay mën a nekk bu tàkkusaan jotatee na ne ko fa ñukk waxtu yëpp, rawatina waaye rawatina tàkkusaan. Waaye nekk ci waxtaan ci ay réunion, léeg-léeg ñeen naña mbokki politicien ña ngi ca meeting ya, ñee nga ca lire ay discours ya, moo commerçant ya ngi ca wàccee conteneur ya, baykat yaa ngi ca maanaam jima ak tracé maag la ca aju, ñee ñoom ña ngi ca syndicat ba, ñee ña ngi ca yokkal ma wàññi la léegi tey ñu juboo naqariwu maa def ak ba tàkkusaan passé. Yii yëpp boo ko defee la nga naroon a gañ ak la nga xamoon ci lu baax lépp màbbu na. Lii lépp mooy wal asri, ñu ne kon mooy tàkkusaan. Ñeen ña ne wal asri yàlla ngi ci nammu jamono ji Sayyiduna Muhammad gane si àdduna, lim dund mooy 63 at yi. Ñu ne mooy wal asri. Ñeen ne wal asri mooy jamono lépp, jamono lépp. Moo tax yàlla daan wax ne bu leen saaga jamono, man yàlla maay jamono. Laa tasubu dëhra inna laa huwa dëhru. Su ko defee kon asru wax ja bëri na ca firima ban la, waaye boo ne daal mooy dund ak yonantu beeg juddoom nga rek wax nga lépp, ndax loolu boo xamutoon benn tàkkusaan du am, boo xamutoon benn jamono du am, ndax jamonoom jooje moo waral jamono yi. Moo tax bu sëyru ne tatabaaha bikal usuru wa tasmu bikal aliyaawu baada aliyaawu, kooku mooy jamono yonantu bi. Yàlla lum gëñ mu ne nit ñi perte nañ, ñëpp tiit, mu ne ñeent rek ñoo génn ca perte ga: ñi gëm yàlla piir ak ñi jëf-jëf ju baax te yàlla tax, ñi dénkante muñ, ñi dénkante timit maanaam muñ ak maanaam dëgg. Ñeen ñe ne ñëpp a perte ba mooy ñeent. Ñeent ña mooy lallazina amano, mooy Aboubacar, moo man ñëpp ci gëm yàlla, wa amilu saalihaati, ku dul Sayyiduna Omar moo man ñëpp ci jëf ju baax, wa tawaasaw bil xaqi ba mooy Sayyiduna Usmaan moo man ñëpp ci dénkante ci dëgg, wa tawaasaw bi sabri ba mooy Sayyiduna Ali moo man ñëpp ci muñ. Kon ñii ne kon wal asri boo ko jëlee loolu rek la saar, loolu la saar wi tekki ci loolu. Moo tax yàlla ne wal asri gëñ naa ci dund ak Sayyiduna Muhammad, ne innal insaana naka xeetu doomu aadama la fii xusri aji nekk lañ ci perte. Ñu ne faw mu ne ah ila lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ba mel ni Aboubacar Siddiq, wa amiloo ñiy jëf saalihaati farataaki naafila yi ba mel ni Sayyiduna Omar, wa tawaasaw ñiy dénkante bil xaq ci dëgg ba mel ni Sayyiduna Usmaan, wa tawaasaw ñiy dénkante bi sabri ci muñ ba mel ni Sayyiduna Aliyu. Ñeenti ñii rek ak ñu mel ni ñoom ñoo pertut, ndax ñii buñ yàggee yàggee nañ fi, buñ yàggu timit yàggee nañ fi, waaye ku duxul ñeent ñi perte nga. Kon yàlla nañu yàlla musal ci dund bu perte. Yàlla nañu yàlla may wér, may ñu tal, may ñu fekkee.